Xalila yaa ujaabil muwaasabi wansila yonen bi wala taqiya anay fi mutaxawala njol Makka yaa leen gën. Fakrim bi ci darajaam la ñuy amee Seydina Muhammad. Fakrim bi ñun ñi ci darajaam la ñuy jëfee. Fakrim bi mahnan taharaaw man silaan yonen bi waa xuy ba dalaay bil masjidi wala ula sama turandoo leen gën. Soppug na bi ngi ci nun moonu teeneelaw bayandoo.
Muhammadu Rasulillahi safiqu man xaayanan wa Jibrilu
waayidun min al-hawaa yow Makka yaa leen man.
Boobu yonent saafiqul anwaari bi kawsari ma xaayanan salaamun salaamun laahi wal badri ma
xawaa yow Makka yaa leen man.
Baay Faatu bintu lam yaakaar
bi sutit ma
mu jaay la noo.
Ay njol Makka yaa leen gën. Bil najmil hawa loxo ca kaw fil musawa sa mawlidi yonen bi. Fama ziltu fi za hawal mutajaddid. Njol Makka yaa leen gën. Fa yamilu xalbun li awsa fi sadi yonen bi. Xuzu fi imtidaay hashimi Muhammadan sama turandoo leen gën. Soppug na bi ngi ci nun moonu teenelaw bayandoo.
Tabaaraka rabbul aalamiin bi bàyyi xiinan.
Ay njol Makka yaa leen gën.
Waxtaa ilayna
rahmatan min samaaye. Njol Makka yaa leen gën.
Boobu yonent rasulun sabaat waana bi dawaayi xeenan. Jazaalaahu xayra naas xayra jazaa. Makka yaa leen man. Fasaaraxo
Anwaaro Seydi lawaliina njol Makka yaa leen gën. Taxara baxsan wa huwa fadlan xadam yonen bi. Mina na ñax daay bal mina ay sakrama. Mina la biyax naay bal mina lum yarxam yonen bi. Jamilun jalilun fil xulubi muasaman sama turandoo leen gën. Soppug na bi ngi ci nun moonu teenelaw bayandoo.
Salaamun alaa man laysa xalqun kamithlihi. Fa'jum taxwi laxmasi.
Naxli xeey njol Makka yaa leen gën.
Waaye waaw yaa naqum taxtaliba.
Wa fihim kiraamu wa asmaa wa karama. Ay, njol Makka yaa leen gën. Shamsu nuurun wal bariyati an jamu yonen bi. Ala laytul isra'i wana sunu ma sama turandoo leen gën. Soppug nabi ngi ci nun moo.